Dëkk bi ñu naan Déji mu ngi ci commune bu Baalu, nekk ci département bu Bakel. Ñoom nag, bu nawet tawee, ngir yegg fa wala ngir jóge fa génn dafay jafe lool, ndaxte ndox mi da koy wër. Ba tax nag askan wi ba daal di recruter benn maîtresse sage femme, daal di ko def ci poste de santé bi nga xam ne ñoom ñoo ko tabaxal seen bopp, ngir wottandiku lenn ci ndeetal soxna yi bu ñu demee bay mucc wala ndeetal tout tànk yi. Déji, askan wi daal di génn amal waxtaan wu yaatoo yaatu, bëgg nag ñi nga xam ne ñoo toogal nguur daal di indi saafara ci jafe-jafe yi nga xam ne ñoo ngi koy jànkuwanteel.
Macky Sall xam na lu ñuy wax, parce que ñëw na ba fii fu ma taxaw, fii la toogoon bi mu ñëwee, bi mu doon seet, fii la taxaw. Donc nag xam nga lu ñuy wax yépp xam na ko. Njimbe la ñu doon fajoo. Bu amee malade ci biir nawet bi, docteur bii di mun a ñëw, malade bi du mun a dem. Ñu ne léegi loolu mënul nekk. Ñu jël infirmier bi 4 at, suñu immigré bi ñoo koy fay weer bu nekk 4 at. Fii ak Njimbe 5 kilomètres la. Rang-rang bi foofu la romb, courant bi foofu la romb, te pourtant diggante fii ak rang-rang bi 2 kilomètre kese la. Courant bi ak fi mu nekk Déji fii 2 kilo kese la. Donc lu ñu bëgg a wax Macky Sall, nañu dimbali. Gis ngeen poste de santé bi, immigré yi ñoo def lépp lu nekk foofu, lépp ñoo koy def.
Bëgg nañu nguur gi gestu indi leen ambulance, rawatina lu jëm ci wàllub yoon bi, ñu defaral leen ko. Am na xur yu mag yu nekk ci yoon wi, waaye itim ba tey dëkk bi amul courant. Déji nekk benn dëkk boo xam ne bañ ko sosee boobu ak néegéni si toll na 100 at, benn xarnu ak lu toll ci 80 at. Chef de village biñ fa fekk, Mamadou Malick Ba, am na lu toll ci 80 at. Moom nag mi ngi ñaawlu gannaaw ñaari salle de classe yi nga xam ne moom la fa nguur gi def. École bi, askan wi ñoom ñoo ko clôturé. Ñi nga xam ne ñoom ñooy jàngalekat yi ak kii di maîtresse sage femme bi, askan wi ñoo leen tabaxal fañ dëkk. Waaye itim ba tey poste de santé bi, askan wi moo ko tabaxal boppam.